Dégg Ndiaga Thiam nekk champion, nekk yaakaaru Pikine, nga dégg fi mu déparé si mbapat, ndaanaan yi mu fi bëreel mbapat, ku si mel ni général bu Malika, ku si mel ni Doudou Sané, ku si mel ni ordinateur, ku si mel ni Mbari Mbay Mbari arobase, ku si mel ni Ndiaye Tine feesee mbapatu perkat yi, ndaanaan yooyu mu daan leen ci làmb. Léegi nañu tourné ñëw si mbàccum gerte gi, si lutte avec frappe, mu def fi palmarès bu doy waar doy waar, nekk référence si Pikine, jël boppam dippee ko Caatu Pikine. Lu raar, deful taaw, deful da caat la def. Kon moom moo mujjee juddu Pikine. Tey nañ koy bàyyi ñu ñëw si lutte avec frappe, mbàccum gerte gi. Caat, sa premier combat arène yàkkan la woon?
Sama premier combat arène, maa ngi bëree Garga Junior. Garga Junior bu nekk Yëmbal, moom laa njëkk a bëreel. Équipe Yëmbal mbooloo, moom laa njëkk a bëreel. Sama premier combat ma daan ko.
Waaw. Deuxième combat nag yàkkan?
Ma bëreeg Junni Demba Diop, ma daan ko. Junni, waaw, ma daan ko. Ñooñu ñëpp maa leen njëkk a daan. Ñoom kenn, ñoom maanaam ñii dañuy am 4 combats, 5 combats, ñii 7 combats, ma daan leen. Ñëpp maa leen jox defet.
Bi nga daan Garga, daan Junni, mu nekk sa deuxième combat. Sa troisième combat nag yàkkan?
Sama troisième combat maa xàll tali la bi nekk Grand Médine. Waaw, nekk Grand Médine, daan ko.
Sa quatrième combat?
Sama quatrième combat ma am saa boqal. Saa boqal, di ko ñaanal Yàlla génne ko fële, indiwaat ko, ndax champion la, jàmbaar la quoi. Ma daan ko foofu moom tamit.
Sa cinquième combat?
Sama cinquième combat ma am Jawdin, doomu Souleymane Diaw.
Combat boobu bëri woon coow nag, foofu laa doon xaaral nga egsi fa. Ngeen nekkoon ñaari doomu mbër boobu, ñu doon xool kan mooy dem si yéen ñaar. Coow li bari, ñenn ñi ne Ndiaga waru ko woon jël ndax booy bi li mu def si làmb Ndiaga defu ko. Coow loolu bari woon, lu tax nga jël ko?
Waaw, parce que ñun dañoo gëm seen bopp. Ba ma koy jël, Modou Mbaye bi ma tasante ak moom dafa ne ma: "Booy, am nga combat de, booy bi mooy borom top 5." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Modou, làmb ji du yàgg sax, parce que ñun li ñuy daj saal moo gën a metti li ñuy daj ci ay arènes yi. Ñun dañuy yenn saal lu metti, parce que ay mag la, ay mag ñooñu jiital chaque jour, xam nga, te doo magum jëm du bàyyi yiteem, bàyyi lépp, joxoo ko dépense, joxoo ko dara, mu ñëw di la taxaw da ngay def yëfi amul fulla quoi. Waaw, te da ngay def fulla, def fayda quoi, nekk si liñ lay sant quoi. Moo tax boo ñu gisee nag mën nga ñu xeeb quoi, parce que liñ ñuy yen moo bari. Boo ñu gisee dañuy xeeb parce que liñ ñuy yen dafa métti trop. Waaw, ñu sant ci Yàlla nag, parce que Yàlla moo ñu teg si yoon boobu, dañuy nangu coono moom góor lay dal quoi, lu métti góor lay dal, xam nga. Ñu entraîné si, préparé ko si nu ñu daan préparé combat rek, ndax ñun ni ñuy préparé combat moom noonu la ñuy préparé, muy fulla fayda. Ma daan ko.
Cinquième combat, cinq victoires.
Waaw, foofu cinq combats, cinq victoires.
Sa sixième combat?
Sixième combat ma am Tampon Ndaw. Tampon Ndaw bu Double Less, moom laa am fii Géejawaay ci combat Tapha Tine bi, Yékini Junior, ma daan ko foofu noonu tamit.
Mu nekk six. Sa septième combat?
Sama septième combat ma am kii, nu mu tudd sax, Mori Cargo bu Birahim Ndiaye. Waaw, moom laa am sama septième combat.
Nga marqué sept.
Moom ma, waaw, fii arène nationale. Sama huitième combat nag si laa dem bëreeg nag kii ñu naan doomu Mouhamed Ali, Boy Mbelax.
Combat boobu dañ ciy taxaw seetlu. Combat bi wo diggante bi yàgg na, adversaire yi di wër-wërloo, tey nga jël kii, suba nga jël kee. Lan moo tax Ndiaga jël Boy Melax?
Lan moo tax Ndiaga jël Boy Mbelax? Xam nga Boy Mbelax kii da koo daan, nu mu tudd sax, saa bokkal da koo daan. Ma toog, corona ñëw, fekk ñu ngi ma dem doxal sama combat man ak Njaay Tin. Njaay Tin ñu dem ba si biir mu delloo avance bi, ñu taxawalaat combat bi deuxième fois. Affaire yi am 15 jours ñu war a régulariser combat bi. Promoteur bi woowaat sama ménagère Paal nag, expliqué ko ne ko: "Ah, booy bi de ay mbokkam expliqué nañ détail, ñëwaat nañ fii nangam nangam, avance bi ba joxu ko booy bi." Paal ne ko: "Avance bi booy bi de lekk na si 15 000, affaire yooyu noonu." Mu ne ko: "Kon garaaw, loolu maa ko may, affaire yooyu noonu na ko jël, garaawul. Booy bi borom baax la." Joxaat ne ko lu si des garaawul. Après mu delloo ko loolu quoi. Mais après booy bool bool yi su ma leen suñ ma rombee wala ñu jaar fi, dañ naan: "Waaye gars, da ngaa delloo avance Ndiaye Tine." Man leen: "Ku ma daan barki démb, nan lay delloo avance am?"
Nga ne koo daan?
Barki démb, matul seconde ma daan la barki démb, léegi nan lay delloo sa avance?
Combat boobu moom ñëpp nee nañ yow yaa delloon avance bi.
Non, gars yi, waaw, xam nga rek gars yi moom seeni mbir noonu la, parce que bool bool bi ñu ma gisee loolu la ñuy wax. Man leen: "Yéen Preuve ngeen bëgg, da ngeen di woo Ndiaye Tine ma toog mu toog, ngeen laaj ko kan moo delloo avance. Ah, moom mun na bañ a delloo avance, mais ay mbokkam ñoo koy delloo. Man moom mun na bañ a delloo avance parce que tey ji boo ko laajoon mun na ne waaye fan laay delloo avance détail, mais ay mbokkam mun nañ ko delloo parce que promoteur bi mu ñu woowee moom loolu la ñu wax, ay mbokkam la ñu wax. Kon moom mook ay mbokkam ñooy nekk. Kon buñ delloo avance bi, moom moo delloo avance bi rek, parce que tamit man buñ ma ñëwoon di ma jox avance, buñ ma ñëwoon di ma jox avance tey jii, man maa naan bëgg naa wala bëgguma. Yaa ngi dégg? Buñ ma ñëwee di ma jox nag, naa woo sumay gars yi neen ah combat nangam nangam lañ may jox. Ñoom liñ may wax mooy mun nga ko daan wala mënoo ko daan. Man leen ku mënul daan ci làmb amul, ñu ne ma jëlal, ñi lay demee. Mais mosuma delloo avance mbër.
Ñu ñëw taxaw na si diggante ak Boy Melax, coow li bari. Boy Melax, ñëpp ne Boy Melax moo la mën, moo la sut ci taay, da lay duma.
D'accord, gars yëpp man combat bu ma jël noonu lay demee. Combat bu ma jël dañ naan am nga combat, dañ lay duma, dañ lay daan. Dama leen di nangul seen wax rek ba arbitre ne far rek, parce que li ñuy def ñun xam nañ ko, parce que mënuñu nekk doomu champion juddu fekk ngemb li si ëtt bi ba pare di waye di mënul nekk, parce que lu mu metti metti am na luy daw suñu deret bi. Wallahi azim, tournoi yi gars yi di dem nii, gars yi mënuñu, mais ku nekk da nga koy bàyyi ak lim moom, parce que nit ñi tey jii làmb séeréer. Kon Yàlla bu defee ñu am bëre simple, am bëre dóor, yenn yi mun nga ko bàyyi ak ñenn ñi, leneen li pour ñeneen ñi. Moo tax mënuñu jàpp tamit du soo si lenn li ndax bëggee wala dara, ndax parce que ñu ngi contact, ndax ñooñ foofu bu ñu fa demee dañuy compétir. Ñun suñu salle dañuy compétir chaque jour, dañuy bëree. Ñun chaque jour salle bi da ngay bëree par force, parce que ay maga fa nekk. Bëreel lañ lay sant, boo ñëwee soy dafa soo ñu ne la fii du place soowukaay, demal fee nga bëre, boo bonee xool doo fa nekk. Kon ñun muy bëre simple, muy bëre door, luñ ci bëgg a def dañ ko ci def. Yàlla dimbali nañu am loolu nekk suñu deret bi di daw nag quoi.
Dama laa laaj, dama laa ne la Ndiaga, sa diggante ak Boy Melax, nga ne ma bu matee une minute damay bàyyi.
Waaw, li ma mën la nekk sama sang. Signature bi boo déggee maa ngi naan ko ku ma bëreel boo ma rombee ne waajaa ngi nel di dem. Lu ma gëm la, lu nekk si man. Waaw, man xaw ma nii quoi, man fulla laa xam, fayda mu jeex, foxos joxos. Waaw, man foxos joxos rek laa xam, noonu laay bëree. Est-ce que mës naa bëree une minute?
Combat bi dañ dinañ séntu combat mu nekk combat bu neex, bëri xeex, bëri bëri ay combat bi ñëw prip vite fait bien fait pour lan?
Waaw, parce que xam non, parce que nit ki boo ko mënee da ngay jeexal won ni carrément ki maa ko mën.
Yow yaa mun Boy Melax.
10,000 yoon, keneen ku dul Boy Melax sax maa ko mën. Di ko wax nag mu góorgóorluwaat, làmb moom des na si kanam, parce que daanu taxul nga bañ a yéeg, parce que nit ñi daanu nañ fi ay 10 combats teewul yéeg nañ. Làmb noonu la.
Man li ma la bëgg a laaj, fan nga wékkoon ne combat bi du mat une minute? Lu ñu la déyoon la wala lan la?
Ñi may daan ñoo mën Boy Melax.
Yow ñi ngay daan ñoo mën Boy Melax?
10,000 yoon. Boo ma gisee nii damaa ndaw nii si kii, mais ñi may daan ñoo mun Boy Melax 10,000 yoon. Xam nga déggoo li mu la am na lu nekk si ñun quoi, mu nekk suñu deret, te ñun ay doomu champion lañ. Ñun buñ bëree dañoo war a bëre buñ.
Tamit doomu champion la.
Mais bokkul génération ñoo bokkul sax.
Sama bokkul.
Sama papa moom mag papaam bokk fekkante wuñ si ñoom jamono ñoom Tyson lañ fekkee papaam. Papaam Mohamed Ali suñu papa la, mais jamono ñoom Tyson lañ fekkee. Mais sama papa bokkul ak ñoom génération. Sama papa moo war a mag Mohamed Ali, kon bokkuñu génération quoi. Te sama papa da daan dem fu ne di bëre ji.
Moom li mu wax dafa ne sa papa moom ak papaam, waaye moom moo la mag, moo la mën.
Waaw, moom moo ma mag.
Waaye moo la mën, loolu la waxoon.
Waaw, mais mu mën ma pare ma daan ko. Mu mën ma pare ma daan ko. Li ma la wax loolu laa confirmé. Ba nga ñëwee si man laa nga ma wax.
Da nga ne ma combat bi du mat une minute.
Est-ce que mën na une minute? Estati yi, xam nga estati. Combat bi estati la mat.
Nga ne combat lu mat?
Estati.
7 secondes.
Waaw, bu fekkoon waa tey jii waa WhatsApp dañuy fay, man dañ may fay ba ma doyal. Estati la loolu, ku ko dugal estati ya ngay fayee ko.
7 secondes, 7 secondes.
7 secondes mooy estati.
Ah, kon man de loolu mosuma ko see xam. Kon 7 secondes mooy.
7 estati laa la wax. Boo xëcc ko rek, boo xëcc di ko dugal sax doo fa nekk di xaar affaire bi tourné lu yàgg. Day gaaw fët fa da ngay dugal rek mu dem.
Léegi xanaa da ngaa programme pour dugal ko estati wala lan la?
Déggoo li mu la France sax bu ñu ma ko joxoon ma dugal ko estati.
Déglu ma, Déglu ma Ndiaga, xanaa gars yi dañ laa jox ndékki lu baax si gi sa yëgu ma ko.
Saa su ne dañuy ndékki.
Non, ndékki yi daa bëri moom te bo te ute.
Lu ñuy ne bilaay Franc war nañ mën a bëre. 10 combats la def.
Ndiaga bi 10 la def.
10 la def.
10 victoire nga def.
Léegi Franc ñi mu daan mënoo leen jàpp. Yaa ngi dégg? Tyson 2, xoolal ñi mu daan. Daan na parcelle ñaari personne. Ndax moo tax mu wàcc bëre Franc? Parce que làmb moo demee noonu. Franc li Tyson 2 bëre moom bëreewu ko.
Tyson 2 def na 18 combats.
Voilà, Franc 10 combats la def. Xaw ma nag ndax am na defet, xaw ma amul defet.
Defet.
Man 8 combats laa def.
Victoire.
Kon làmb, est-ce que boole nañ wala boole ñu rek?
Ah, jaadu na.
Voilà, kon yoon la ñu bëre. Yoon la ñu bëre parce que làmb moo demee noonu.
Lu tax nga ne Franc?
Waaw, parce que bugguma lu yomb. Xam nga tey jii nii maanaam sama génération dama dul seen morom quoi. Sama génération man maa dul seen morom.
Sa génération yaa du seen morom.
Du ma seen morom. Man ak ñoom du yoonu làmb sax.
Keroog bi nga daanee booy melax, damaa dégg ñenn say supporters daane grand combat bi ku si daan bëgg nañ la.
Waaw, ñoom ñëpp xam nga ñooñu mën a ñoo bokk benn kii ndax rawuñu ma si làmb. Du ma leen laaj parce que rawuñu ma si làmb. Gars yi rawuñu ma si làmb ba ma leen di tëkku wala ma leen di kii. Man sama bët fu ma ko teg du samay génération boobu. Man ñooñu du may seen adversaire. Ku ma si jàpp dama lay defaral fët fët du yàgg.
Kon sa bët fan nga ko teg?
Sama bët, déggoo li ma la wax, Franc moo toog ni Pikine amul kenn ku ko mën a daan. Loolu la wax.
Franc Moo wax loolu.
Moo wax loolu, nee na Pikine amul mbër bu ko mën a daan.
Léegi waxal ak moom.
Franc, yaa ngi may dégg, xam nga ma, xam naa la. Nga ne Pikine amul kenn ku la mën a daan. Boo ma jëlee mu duma la daan la.
Xam nga ko. Ah, da ngeen mës a laale?
Non, dañuy teye tournoi yi. Mosuñu bëree si tournoi nag. Mais day ñi moom day ñi muy daan dama leen di daan.
Waaw, li si lutte simple du si lutte frappe de.
Bëre dóor, déggoo lu mu la, ñaari laa mu ne fu ma foo ma si fekk ma waxee. Barki sëñ Bamba dama lay rang sa pipa rang. Franc xam ne lu mu ko ak ci ñi. Gëm-gëm. Parcelle ay mbëru ndaama ñoo fa nekk, amul mbër bu ma fa mën a daan. Yéen waa parcelle laay waxal.
Nga ne parcelle?
Ay mbërum ndaama, man mbërum ndaama du ma yeb. Mbëru ndaama du ma fontoo sax laa la wax. Parcelle amul mbër, ay ñaata champion lañ am ñu ne Papa Sow lañ am, Modou Lo ak ñoom Franc yooyu. Ay ndaama lañ, mënuñu ma daan. Seen patron sax mënu maa daan.
Seen patron?
Modou Lo muy roi des arènes. Man mbëru ndaama du ma daan. Man maa la wax loolu.
Loolu yaa ko ñeme wax, kenn ñeme wu ko wax ku dul yow.
Waaw, parce que li nekk si man la ma xam ko di si liggéey. Mbërum ndaama du may daan, man maa la wax lii. Mais voilà, noonu la demee. Ñun suñ papa, déggoo li mu la wax, dafa def lu bëri si làmb. Yaa ngi dégg? Te pourtant gandul woon, rëyul woon, mais dafa amoon sañ-sañ. Te amul benn mbër booy toog fii si ancien gloire yi mu ne la daan naa sam papa, daan na sama papa, te sam papa daanu ko. Sam papa ku ko daan daan na la. Wallaahi ku ko daan daan na la. Mbaye Gueye, père Mbaye Gueye moo xam sam papa. Man sam papa champion la, barki alxuraan. Mais ñun tamit dañoo ñëw gëm suñu bopp, gëm lu ñuy def. Dañoo bëgg lu ñuy def ñun. Te xalaat si séntu fu sore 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 sori. Gis naa loolu bu baax a baax a baax. Te effectivement loolu ñuy wax noonu, loolu li am. Mbër bu ma bëree laa la wax, ñu seen làmb taxaw préparé, xam ne damay dal sa kaw. Xaw ma yow looy indi, sama yoon nekkul si li nga yor, bugguma li nga yor, bul ma may, ñaanuma la, teel li nga yor. Man li ma moom dama koy jël par force.
Su ma déggee sa wax da nga naan sarax ndongo dara ba mu ci bak doole.
Noonu la demee, mbër bu may bëreel daal yow préparé, xam ne damay dal sa kaw.
Léegi budul Franc, budul Franc, am ñeneen nekk sa kanam ñu bokkul ak Franc.
Waaw.
Tey sa ay adversaire taay ngeen, sa ay naataangoo ngeen.
Xam nga làmb tey jii dafa toll foo xamante ni si nii nit ñi ñooy xool kii xam catégorie bu mu bokk. Parce que tamit man mii nii la moo tax may wax Franc li mu wax Pikine, man Pikine moom laay tiitaroo, man Pikine laay ndamoo, sama lépp Pikine la, fii laa juddoo, fii laa yeroo, man paasuma. Sama papa fii la juddoo de. Non, maanaam soo déggee ma ne la paasuma, am na ñoo xamante ni dañuy jógee fu sori ñëw dallu si Pikine nekk fi.
Moo tax may laaj ndax daa am mbër yu
Waaw, non, amul fi Pikine moom, booy fi nekk yi bëri fi lañ juddoo moom.
Kon léegi su ma déggee sax da ngaa bëgg a ne Franc daa paas.
Franc daa paas, ay Franc yëpp dañoo paas, parcelle bëri nañu paas de.
Paas liñ dugg, Ndiaga Ndiaye lañ dugg wala cette place?
Sereeta leen indi, ay sereetu mbaam yi.
Du samay wax de, waxu Ndiaga la, du samay wax.
Armée amul combat.
Am na combat, am taxaw na.
Ah, taxaw na.
Moom ambulance.
Mook ambulance.
Taxaw na.
Xam nga mooy loolu daal. Man daal, mbër buñ ne moo fi gën a dëgër bopp, moo ne moo fi mën, nañ ma ko jox.
Youssou Ndour.
Suba tey bu ñu ma ko joxoon léegi.